Ñuy indil ajjuma bu jot ci Yeewu Leen bi tey, bu dee bagage yi ñuy fekk ci bërëb yu baax yi, dafa am fu muy jaar.
Dafa am fu muy jaar, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee. Ñu nuyuwaat ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan. Xam nga conteneur yi dafa am ay conteneur personnalisé, am yoo xam ne alimentaire la, mais am yi nga xam ne comme moom la ñu taamu, ñu ngi ko tuddee ay conteneur fourre-tout, parce que liñ ciy boole moo bari. tellement que ni Lépp lañ ciy def.
Lépp lañ ciy def.
Donc li ñuy def moo di ànd ak tonton mag, ñu ànd ak ñi nga xam ñoo di waa TFT, ñu xool li nga xam ne ñoom lañ fa jëlee démb, dellu si waat ak yéen.
Ayca.
Foo gestu ci Ndakaaru gis kuy wàcc conteneur. Li ñuy indi baax na wala baaxul, lu ci mënti doon, Sénégal yi ñi ngi koy jënd. Waaye balaa ñu ci jot, contrôle bu weex la ci douane di def.
Ku ñun en tant que transitaire, li ñu yoon bi may mooy boo indee marchandise boo xamante ne benn nit chargé wu ko, mooy conteneur FCL, dañu war a demander ouverture bi ci port bi. Donc bu ñu demee ak la douane, ñu taxaw ibbi marchandise bi, wàcce ko, xam lan la ak lan la, pour mën a estimer sa valeur, parce que conteneur boo xam ne xamoo li ci nekk lépp, mënoo ko estimer. Mais aussi ce qu'il faut retenir mooy la douane dafa am objectif économique avant muy am objectif fiscal. Donc dafa war a protéger société locaux yi nekk fii, société locales yi du moins nekk Sénégal di def yenn produits yi. Donc bu amee benn produit boo xam ne douane Sénégal dafa am entreprise bu ko fiy liggéey, douane day veiller à ce que kenn du ko importer nu mu la neexee. Ak aussi ñi xam ne yenn marchandise yi, bu fekkee lu ñu jëm ci biir la, lu ñuy lekk, douane du nangu lu ñëw rek dugg Sénégal. Dafa am fu muy jaar ba contrôle bi ci war ñu def ko, parce que pour protéger le consommateur sénégalais.
Bu loolu weesoo nag, bu douane defee baremam ba pare, am liggéey boo xamante ne it transitaire bi wàllam la.
Douane mooy jël yi xeetu conteneur yooyu, mu wax defal ko barème, comme mu ne conteneur wu 20 pieds bi minimum fayal leen ko par exemple 1 million. Donc loolu transitaire bi mënul fekk douane wax loolu ba pare mu teggi loolu. Donc li ci transitaire bi mën na wàññi dara bariwul, ci ay prestations am lay nekk souvent, te même bu ko wàññee sax, client bi du ko yëg considérablement. Et puis nekk na ay conteneurs yoo xam ne aussi li ñuy fay bariwul de, que des fois ñii di importer nag ñooy wax naan douane bi dafa cher wala tout, mais vraiment li muy fay bariwul, contrairement ak yeneen conteneurs yoo xam ne bu doon bagage bu bees déjà, da ngay xam ne bagage bi usagé la, douane day xool caractère boobu rek mu xaw ko wàññi.
Magasinage itam nekk lu am solo ci wàllum conteneur yi.
Magasinage bokk na malheureusement, bokk na ci li xamante ne importateurs yi dañuy confronter ci loolu, parce que dañ la may benn temps séjour ci port bi, sa marchandise bu fa toogee lu ëpp loolu rek, dañ lay fayloo yeneen taxe yoo prévoirul woon, mooy magasinage yi ak surestarie yi. Donc loolu li ciy bokk mooy transitaire bi bañ a gaaw ci liggéeyam, soit mu bañ a dajale tous les documents yi ko permettre mu def dédouanement bi, wala des fois mu dem douane mu xaw a yéex, parce que aussi ci système la ñuy liggéey, système gaynde. Des fois mu am ay problème, ku xam machine rek di nga xam des fois nga jànkoonte ak yenn problème yi, loolu rek ay tax. Mais aussi transitaire bi moom fay bëggul di fayloo client magasinage, surtout conteneur fourre-tout yi xam ne souvent transitaire bi da koy jële barème, day wax client bi jox ma lii ma liggéeyal la conteneur bi yépp. Donc du bëgg fay, bu amee fay magasinage rek moom mën na ko subir, parce que magasinage souvent client bi mën na wax ne teel na la jox marchandise bi, teel na la jox xaalisam. Donc yow transitaire bi yaa war a fexe gaaw livrer ko conteneur bi.
Conteneur fourre-tout 20 40 pieds, conteneur alimentaire, ñu bëri nag di ci bay seen waar te di ci gis seeni bopp. Foo gëstu.
Ci seeni loxo lay jaay jaar, ñoom ñu tuddee leen ay transitaire, muy liggéey boo xam ne nii defe naa yombal na bu baax ñiy liggéey ak conteneur fourre-tout yi.
Yombal na leen, mais parfois, Pape Cheikh, comme ni ñu ko waxee, conteneur dafa am 20 pieds, am li nga xam ne moo di 40 pieds. Mais parfois bu ñëwee, maanaam temps de dossier bi, maanaam temps bi ñuy lijjanti dossier bi, parfois dafay indi problème, parce que parfois Voilà, parce que nit ki mën na bañ a pare.
Conteneur bi mën na yàgg port.
Ñu ci bari bu ñu nekkee bitim réew la ñuy profité yónnee seeni dossier. Nga xam ni dañuy defar lépp, bu ñu ñëwee rek génne seeni bagage. Mais bu fekkee ne defuñu loolu, bu ñu ñëwee ak système gaynde bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa douane, bu ñu moytuwul rek magasinage fekk si leen fa. Et magasinage bi Mooy maanaam conteneur bi bu passé délai bi ñu ko mayoon.
Magasinage mooy lan?
Waroo génn 9 ou 10 jours. Donc ñoom dañuy peser par kilo. La ñuy peser di fay ki nga xam ne moo di commerçant bi. Donc loolu arrangé wul transitaire bi, arrangé wul ki nga xam ne moo di commerçant bi. Donc parce que daf mën na ko perte loo ci li nga xam ne moo di bagage am, parce que diggante bi ngay dem lijjanti, xam nga boo dee xool société Dakar dañuy liggéey de 8 heures à 16 heures. Diggante boobu boo lijjantiwul, beneen jour daf koy fekk si. Imaginer conteneur ay tonnes la. Bu fekkee Voilà, li ngay fay, parce que journée bu nekk dañ la ciy tegal.
ne day gën a cher kon.
Comme am nañu ci dund ak benn société, bëgguma wax tur bi, mais par jour li ñuy fay mooy 32 000 par jour. Waaw, non, non. Conteneur bi yëpp. Léegi yow imaginer ci diggante boobu ngay lijjanti sa conteneur mu génn, par jour ngay fay 32 000 ci li nga xam ne moo yokkoon, te ku ne xam na ni conteneur 1 million ak lu teg moo koy génnee. Mais fourre-tout yi dañ ko bokkul ba tey ak yi nga xam ne moo di personnalisé yi. Parce que personnalisé yi moo gën cher. Mais fourre-tout, xam nga bagage ci nekk dañuy comprendre que ni day bëri, xam nga doo xam. Mais tamit douane bi daf ciy def lu am solo. Parce que comme li ñu doon wax ni bëgguñu conteneur boo xam ne que ni bu fi ñëwee dafay lor askan bi. Il paraît que léegi am nañ ay scanner yoo xam ne que ni bu ñu ñëwee ñu xool que ni lii dafay lor askan bi, du jàll.
Très bien.
Donc duñ ko génnee.
Loolu moom lu baax la moom.
Waaw, duñ ko génnee. Transitaire bi insisté ci bu baax a baax ne carrément que ni bagage yooyu bu ñëwee léegi am nañ benn scanner boo xam ne que ni même bu fekkee ne déclaré nga ni lii oto boo ci nekk, lii moo ci nekk, lii moo ci nekk. Boo ñëwee am na benn scanner boo xam ne que ni moom mooy xool est-ce que li nga déclaré moo ci nekk. Buñ ci gisee lenn luy lor askan bi, conteneur boobu du génn.
Très bien.
Waaw, yooyu yëpp mu ngi ci, Pape Cheikh.
Très bien, loolu defe naa am na solo lu ñu bëri comprendre.
Ak yi nga xam ne tamit day indi lekk yi.
Conteneur yi ñuy wàccee, gis ni diw transitaire la sans pour autant ñu comprendre mbóot yi nekk ci métier.
Mbóot yi nekk ci biir ak lekk yi ñuy faral di indi. Am na lekk yoo xam ne dégg naa conteneur boobu mu ngi tudd frigorifique.
Ah, mooy conteneur frigorifique yi. Mooy def lekk yi.
Merci. Waaw, moom itam dañ koy sàmm bu baax a baax et bu ñëwee dinañ xool délai boobu, ndax délai bi ñu mayoon lekk.
Parce que lekk kat dafa doy waar moom.
Voilà, ak tamit ñi nga xam ne dañu am société ci Sénégal ci yenn produits yi. Produit yu ni mel bu ñu ñëwee du ñu nangu mu dugg. Parce que dañuy ragal mu daaneel produit yi nga xam ni moom moo fi nekk. Yooyu yëpp transitaire bi expliqué na ko.
Donc dañuy xool concurrence bi, xool ñam bi ndax yàquwul. Moo tax ñu dugal ko ci conteneur frigo bi ak yeneen ak yeneen.
Ndax dina jariñ askan bi. Ndax bu ñuy amul benn lor bu ci nekk. Yooyu yëpp transitaire bi ak ñi nga xam ñoo di waa douane ñoom dañ ciy liggéey d'abord, parce que ñoom itam bu ñu indee conteneur bu am problème, transitaire bi tamit après moom mën na ci am dara, mën na ci am problème. Donc yooyu yëpp moo tax dañu koy éviter léegi, waaw.
Mais man je pense que, Pape Cheikh, pour régler problème bi mu doon wax sànq, il faut juste ñu lenteur administrative yi ñu mën jéem koo lijjanti. C'est-à-dire que bëgg kayit, kayit boobu noonu matal la 2 fan, 3 fan. Loolu yaakaar naa moo war a jeex. Mais nag di li rafetlu bu baax a baax liggéeyu waa douane bu Sénégal, ndaxte liggéey bu am solo ñoom les soldats de l'économie la ñuy def ci Sénégal.
Parce que ñoom dañuy moytu en fait.
Voilà, c'est ça.
Li ñuy moytu dafa bëri.
Mais am na yenn yenn jiixi jaaxa yu ñuy nemmeeku ci am yenn kayit yi fii ci Sénégal.
Lekk bu yàqu, lekk bu yàqu,
Donc je pense que loolu bu ñu ko doon def rek, liggéey bi dina gën a fluide te dina gën a baax.
Waaw, nañu ñi yor conteneur nañ dem ci transitaires yi te moytu arrangitaires yi.
Merci, parce que loolu tamit cité nañ ko ci.
Transitaire dafa am, arrangitaire am.
Ah, daa am transitaire ak arrangitaire.
Man transit a tax ma am licence. Ndax sama mag, sama grand frère, suñ taawu kër, transitaire la.
Voilà.
Mais bi may jàng, dafa arrêté jàngam, dem defi transit, loué néeg di ma fayal. Donc man transit xam naa ko, dama leen respecté. Parce que lu ma am ci àdduna bi, transit tax ma am. Ndax kookoo tax ma am ko, Ablaye Gueye. Mi ngi aéroport. Donc li nga xam ne moom laay wax mooy que nit ki, système gaynde bi mi ngi fi. Nous avons l'une des meilleures douanes au monde. Moi je salue la douane sénégalaise. Nit ki nag, Mati wax na leen tey naka la nit di def ba mbiram du yeex. Teel a la yónnee sa dossier, faxé ko, yónnee ko par email. On a un des meilleurs systèmes bi nga xam ne mooy système gaynde bi. Tey ñu ngi koy teg ay Burkina ak fu ne. Donc aujourd'hui Mati wan na leen ku bëgg a am sa conteneur naka lay demee. Nga teel a jóg, envoyer les papiers, muy oto, muy lu mënti doon. Su ñëwee ñu def enquête de procédure bi. Boo ñëwee nga génnee sa bagage mu dem. Parce que
mu gënee gaaw, parce que yenn saa yi conteneur yàgg port.
Li tax mu fay yàgg, douane du bàyyi lu ne mu dugg fii, parce qu'on les appelle les gendarmes de l'économie.
Ah oui.
Tey jii ñoom ñooy tax ñu ñuy jot suñ salaire yi lu ci ëpp. Ñoom ñooy tax réew mi taxaw ni mu taxawee. Budget bi lu ci ëpp ñoom ñoo koy def. Mais duñu bàyyi lu ne mu dugg fii. Je pense que Sénégal yëpp dañu amee njukkal douane te nañ leen delloo njukkal. Transitaires yi aussi, liggéey bi ñuy def, c'est des auxiliaires de douane. Parce que loolu la nit ñi war a xam. Tey jii boo demee ci école douane, dañ la fay jàngal transit ci biir. Donc il faut que nit ñi xam métier yi naka lay demee.
Ay dañoo
complémentaire, waaw, auxiliaire de douane, comme ni ko professeur waxee.
ñoo
En tout cas c'est intéressant. Adjaratou Mati, ñu ngi la ciy gërëm bu baax.
Ñuy remercier nag bu baax a baax ñi ñu fekke woon, parce que jafe woon na démb pour ñu trouver transitaire boo xam ne que ni moom la ñuy toogal wax, parce que koo xam nga dañu xaw a ragal télé ak
Bilaay, boo ma ko waxoon ma boole la ak am naa ci sama jigéen boo xam ne yàqul port, Rama Soumaré.
Rama mel na Soumaré buru ngalam, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ay carax sax boo ko jëndee mu génne la ko.
Maa Ngi leen di remercier bu baax a baax.
Boo ko jëndee ne ko dama koy
Waaw, waa TFT yëpp, Awa Yombe, Ousmane, ah, ñi fa nekk ñëpp, maa ngi leen remercier bu baax parce que yombal nañ liggéey bu baax a baax. Dañu disponible lool sax ak Amadou mi leen jiite.
Voilà, bon plan yi ci télé bi yëpp, Adjaratou Mati Dieng, ñu ngi la ciy gërëm bu baax. Mën ngeen amaat replay bi ci suñu site internet www.igfm.sn wala ci YouTube bi /TFM.